Masseck Mbaye nag là, c'est Masseck Sarr dikkati ay kàddu des propos d'une extrême gravité jëmale ko ci le fondateur du mouridisme, Cheikh Ahmad Bamba. Alors Cheikh, lañ ci mën a jàpp mooy que ni moom daal ndekete ci ay live TikTok lay nekk, réseaux sociaux yi, di saaga, di wax ay wax ju tegginewul, ay wax ju ñàkk worma, di ko jëmale ci sëñ bi, sëñ bu mag bi. Surtout aussi itam moom daanaka plus d'un an, daanaka jàppal ni fële ci brigade bu Saint-Louis waa ji yàgg dafa am ay laaxan ñu ko doon boolee di ko jàpp parfois wala yenn saa yi ñu bàyyi ko. Moom nag daa mel ni daa bokk ci ñooñu ñu tuddee l'autre bord, mooy le parti de l'autre bord, ci ñooñu la bokk. Déjà liñ ci mën a jàpp itam, Cheikh, kon nga xam ni moom mi teg nañ ko loxo, Libération ñëw na ci, et si je me trompe pas aussi Dakar Actu bi dina ci. Après nga vérifier ko comme ça nga gën ñoo leeral mbir mi naka la mën a demee, naka la demee exactement, sa xalaat ci loolu noonu, ndax moom mi actuellement jàpp nañ ko ba teg ko loxo, mooy nii ak ci kanam bi mu naan day xaste ak day saaga ak di wax wax ju ñaaw ñi nga xam ne moo nekk suñu ay kilifa, ay kilifa diine. Déjà téléphone am bi ñu ko saytoo, gis nañ ci yenn ci ay message yu accablant, ay vocal yu accablant yoo nga xamante ni si vraiment yooyu tamit, Cheikh, rafetut, jëkkut, jaaduwul mu di ko jëmale ci ki nga xam ne moo nekk moom moo nekk le moom moo nekk sëñ bu mag bi ak ñi nga xam ne moo nekk les xalif yi nga xam ne fi jot a jaar, ay xalifa yi fi jot a jaar yépp. Te moom mi wax na leen wax ju ñaaw joo xamante ni si yooyu kàddu buñ ko sañoon a teg teg ko, mais kenn ñi moo koo teg. Déjà xam naa ne boo ko vérifié, je ne pense pas que di nga ko gis ci li nga xamante ni si moo nekk réseau, ndax garaaw na, yéeme na yéeme goo nga xamante ni si pour nga boo ko dégloo sax day heurter li nga xam ne moo nekk sa sensibilité. Loolu moo tax yooyu kàddu kenn nangu koo teg. Cheikh, en attendant nga vérifier kii bi yónnee naa la, en attendant tu le vérifies justement, moom mi maanaam moom mi bu ñëpp doon xaste, bu ñëpp dee xaste, sëñ bi daa war a noppi. Waaw, moom mi maanaam bu ñëpp doon xaste di xaste, moom daa war a bokk ci ñi, daa war a bokk ci ñi noppi, ndax moom rien que pour nga xool ko rek da ngay xam ni kii moom dara nekkut ci moom. Xool ko nii da ngay xam ni kii dara nekkut ci moom. Foofu fekk genre gi, Cheikh, ñu tasaaroo la ñu doon, ñoo nga xamante ni tekkiwuñu lu tey ni tarafatal ay ni ba pare osé di attaquer ñoo nga xam ni ay kilifa diine lañu. Attaquer sëñ bi mag bi yemoo ci, ngay attaquer ay njabootam, bay attaquer ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ay xalif généraux ñi fi ñu jot a jaar ñëpp. En fait yow sëñ bi xamu la, xamoo sëñ bi, xamoo ku xam sëñ bi, ñi xam sëñ bi xamuñu la. Boo demee fa mu dëkk moo fa gën a ñàkk a tekki dara. Bu pare nee na day attaquer di yëkkati ay kàddu yoo nga xamante ni si rafetul. Gis nga genre yi, mais gis nga genre yi, ñoom ñoo jig sa yàgg di feebar, di neewi wala di xelli, wala jig sa yàgg seen bët fuq, seen tànk damm, wala ñu xëy xëy am problème bopp, ñu naan leen dañ koo liggéey. Kenn liggéeyu leen, c'est parce que ak rewande ak xamadi moo leen yóbbee li nga xamante ne si moo leen dal. Xam nga li ñuy def nii, sëñ mën naa fajal boppam, maanaam baat sëñ bi rek mën na koo faj ci benn laps de temps. Même bu dul sëñ bi sax, ñi muy attaqué, ñi ci ki ci gën a tuuti, ki ci gën a ndaw, mën naa régler ay mbiram dans 5 minutes. Gis nga bu njëkkaan boo waxoon sëñ bi loo ko war a wax, léegi dëkk bi moo changé, mooy bu njëkkaan boo waxoon sëñ bi loo ko war a wax, loolu yàgg na. Sa kër lañ lay fekk, duma la Duma la ba nga xool benn place, ñu bàyyi la ba léegi yow dootoo wax.
Yay génn.
Mais nag léegi àdduna moo demee noo nga xamante ni actuellement ni matoo fekk nit di ko dóor wala nga di ko wax leneen leneen leneen. Déjà boo ko waxee sax, on dit que da ngay def apologie wala da ngay def nangam ak nangam. Loolu moo tax parfois dañuy éviter waaye sax genre yi mérité wuñu sax ñu di leen tudd bay wax seen ay tur, ndax ay nit dañ yoo nga xamante ni si kenn xamatu luñ bokk. Seen ngëm oyof na, ndax Cheikh, maanaam ngëm ko oyof dépassé wul ci boobu. Yow nga ne yow loo gisul ci téere rek loolu dëgg, loolu moom ñàkk oyofu ngëm dépassé wul loolu, ñàkk xam-xam, nekk ignorant dépassé wul lu mel ni inculture, analphabète dépassé wul lu mel ni. Sikkinam bi dama bañ a dem ci ay débat de personne, waaye kii ko fekk mu naan day wax lu tegewul sëriñ bi, kii ko yabaate la. Mbaxanaam bi ki nga xamante ne moo maire yi ñoo koy, non, c'est grave, c'est pas Cheikh, allez-y. Non, kii lu ma ko nar a wax dama koy weddi, lu ma ko nar a wax rek xeeb ko.
Maa ngi lay jaajëfal, am na solo ci analyse.
Ni ko Dakar Actu bind na ko ak suñu yeneen naataango. Li ñu wax mooy moom mu ngi tudd Masseck Sarr, fekk baax ci diwaanu Ndar wala sax nga ne ca diwaanu Saint-Louis. Moom nag dafa bokk ci ñi nga xamante ne seen ngëm dañ koy fësal sur les réseaux sociaux. Waaw, am ñu ko ci doon suivre, da doon def live, da doon def ay vidéo. Léegi nag, gannaaw bi nga xamante ne ci ay live am dafa yëkkati ay kàddu tudd maam borom Touba, da doon ŋàññi tamit yeneen tarixa yoo xamante ne tarixa Tijaan, Xaadar, Laayeen, Murit, da leen doon ŋàññi, mais rawatina nag borom Touba bi nga xamante ne moom da doon jël ay kàddu yu teggine yoo xamante ne, comme ni ko aji waxee, kenn yu tegginewul, autant pour moi, yoo xam ne aji wax na ko, du lu ñuy passé ci ab télévision. Beneen bi mooy brigade de recherche bu Kër Massar. D'abord sax ci live bi d'abord, xam nga live Saint-Louis, dama juum, Saint-Louis. Gis nga live bi, même bu muy wax les propos diffamatoires ak attaque personnelle, da ngay gis TikTok, même boo dee nit yaroo, TikTok dafa yaru. Am na yoo xam ne boo koy kii rek, nit ñi dañ lay signaler, yow sa live day dagg, dootul dem. Mooy benn, loolu xew na ci cas bi. Beneen bi tamit, brigade de recherche bu Saint-Louis biñ ko tegee loxo, au delà lim doon fësal, di ko wax, di ko dund, di saaga mag ñi, moom ci téléphone am dañ gis ne loolu am na ay vocal yu koy dëggal. Biñ ko yóbboo nag, di jaaxal waa ñi nga xamante ne ñoo doon porte plainte. Bi mu demee wuyu ji, li jaaxal nit ñi mooy que ne dañ ne c'est pas la première fois moom di koy yóbbu maanaam ca diwaanu yoon, mais dafa meloon noonu, dafa amoon benn silence de la part des autorités yi nga xamante ne ñoo ko waroon teg loxo. Ci loolu nag daal dinañ koy maanaam teg loxo, maanaam jamono jële daal mu ngi ci loxo ñi nga xamante ne moom mooy le procureur bi nga xamante ne dañ ko war a présenter, incha Allah rabbi, pour mu maanaam wax sénégalais yi lan moo xew dëgg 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 ba maanaam muy jël mag yi leen di saaga. Beneen bi maanaam, c'est-à-dire aji am na lu mu tudd bu am solo. Man maa d'accordut nit waxati sëñ Touba dara, maanaam comme ñu dóor la ci, te dinaa la expliquer lu tax, wala ñu saaga la ci, wala muy mu ciy metti nit. Gis nga tubaab yi nootoon sëñ Touba, dem nañ ba ñoom biñ bëggee conquérir àdduna bi, dañ créer application. Gis nga même ci biir application bi, seen jëflanteex sëriñ bi, fexe nañ ba yow xoola boo saagatee wala nga jël xale muy jooy wala lu jëm ci toroxal nit, application bi da koy rejeter. Am na contenu yu bari yoo xamante ne yar bi waroon nekk ci nit ku ñuul, tubaab daf ko def ci application. Mooy waral boo jooyee dugal TikTok, maanaam mu supprimer ko. Boo jëlee direct dugal ci TikTok, tubaab supprimer ko. Nga jël saaga boo xamante ne éditeur bi mën na ko détecter, dugal TikTok, tubaab bi rejeter ko. Te ñooñu ñoo jàppoon sëñ Touba. Kon indirectement maanaam mën nga wax ne mag ñi, notamment sëñ Touba, gouverne maanaam l'univers à travers ci liñ tibboon ci moom pour doxalee ko àdduna. Léegi nag kii buñ ne parce que tooñ sëriñ bi amut, tooñ sa bopp. Bu dee sëñ bi dafa nekk dëgg, te loolu laa gëm ci dëgg la de, tooñ sëñ bi amut, tooñ sa bopp moo am. Parce que li nga xamante ne wax dëgg neex Yàlla, buñ jëloon ñu ne sëñ Touba exemple rek, exemple ab sénégalais la comme yow comme man, nga jël saaga teg ko rek, bu la baalul boo yow moom gisuma la maanaam mbaaw. Léegi koo xamante nag dañ wax ne mosuta doon dëgg la chef d'état, mosuta doon premier ministre, mais ci misaal dañ la ne gouverneur na Sénégal 7 ans, parce que dafa amoon fu mu demoon ci géej gi, maanaam ngir am lum garanti. Est-ce que comprendre? Kooku nga mën a jël maqaama bi mu am, nga gis statistiques yi, li ñu wax mooy que ne Touba ci boppam wa moo tax waa ji wax dëgg nañ ko ñaanal Yàlla. Waaw, parce que sëñ Touba am na ñoo xam ne martabam dina leen dal, am na ñoo xam ne nag martab seet martabam sax moo seexlu ñooñu. Waaw, c'est-à-dire booy dégg ñu ne martaba diw dina dal diw, kii foogu ma ne martab pour daa am ñu martaba seexlu. D'ailleurs ñu ne la ñuy def statistique, ñu ne la Touba boo fa demee, maanaam buñ koy évaluer dañuy matable, ñu ne mbooloo bay teew màkk par aj ak mbokk mbooloo bay dara Touba par aj, ñu koy méngale. Nga gis maanaam 2022 ñu ne la 2023, 24, ñu ne la 6 millions de Sénégalais wala 6 millions de pèlerins teew nañ màkk fële ca diwaanu Touba. Maanaam nit ñi xam nañ dayoo mbir mi, mais kii lan moo tax xamut dayoo mbir mi?
Réer nag dafa am, réer dafa am. Alaaji Malik moo wax ne nit ñi, maanaam li mu gëstu ci téere yépp, xam nga moom jàng na ba wàcc alxuraan, bëgg a ñib si baayam ne ko laggal jàngiwaat. Maodo moo ne bu teeloon xam ne maanaam pas-pas li muy def ci mbir, day bàyyi téere yi topp leneen lu dul téere. Mais ñii li leen réeral mooy problème bi mooy luñ liirul amut, wala luñ gisul ci alxuraan amut. Mooy la waaj a waxoon ki nga xamante ne moom mooy Ibu Soose tey kii Soose maa ngi koy fa non benn sëriñ bu mag, oh, ci mag ñi doon waxtaan ci yoon bi la. Mooy waxtaan ba ci yàgg mu ne ko may ñoox yàlla chaque jour, yàlla ana yàlla. Moom tamit mu ne ko yow tamit may ñoox yàlla chaque jour nga ne ma dimanche te laalal indi jàppal ci loxo dimanche indi ma. Est-ce que comprendre? Mbir mi du téere, du leneen. Ñoom comme li may wax rek, gars yi, li nga nekk moom nga gëm, wax dëgg neex yàlla, xam nga ne lii moo lay yóbbu arjana. Pour man Ibou Sakho, très bien, Ibou Sakho moom moo waxoon loolu université. Étudiant bi ne ko may ñu wax yàlla waaye anamu, mu ne ko yow tey la kañ? Mu ne ko samedi. Mu ne ko jàppal ci loxo samedi indi ma, boo ma tontoo rek ma tontu la. Ñii nag maanaam physiquement tamit dañuy tooñ. Tooñ bi mooy nga yar sa sikkim ba ku la gis ne ibaadu mooy benn, def sa moustache ba ku la gis ne ibaadu mooy benn, nga wax dof bu mel ni man wax ne ah ibaadu ya nee nañ, yow yaa wax ne, mais ibaadu waxul, ibaadu waxul de, moom moom wax. Léegi nag système a ñu tooñ, système digital moo ñu tooñ, parce que booy seet, est-ce que xam nga ne nit mos na wax kàddu bu toj réew mais kenn xamu ko ci loolu. Mais digitalisation moo ñëw, ñu gis ne même tey boo xoolee tey ustaas yi gën a mag di waare ci tere yi, toj-toj lañ njëkkee. Bi ñu waxee toj-toj te lay ne ah di way def buzz, ñu recruter la. Bi ñu la recruter après nga gis ne da ngay am te dàng boo xam ne ki jàngi woon journalisme du ko am. Kii ci porte boobu la ne. Sëñ Touba nag du yéegukaay. Et puis tamit am na ñuy def benn jeu, bàyyi ma xas murit bi pour tijaan bi am ci bànneex, wala bàyyi ma xas tijaan bi pour murit ne waaw góor, parce que am na ñoo xamante ne dañuy dóorante bopp, dañuy ñëw attaquer Maodo pour tout tijaan yi ne dof yëpp ne ah wax dëgg dëgg la kay. Xam nga sam benn mag dafa mos a ñëw, du ma wax tur bi quoi, ci suñu famille, mu ñëw jékki rek wax sam benn yaay bu ndaw. Xam nga sam mag boobu tooñkat la, ne wuu woy Maodo amut morom. Sama yaay ji ne ko non, wax dëgg Maodo amul morom. Mu ne ko waaw, moromu biñ suñ nee Maodo amul morom, moromu ñoom kan la ñu wax? Mu ne xanaa ñoom sëñ Touba. Mu ne ko déedéet, du moromu sëñ Touba de, maanaam moromu seytaane la. Boo déggee sëñ Touba amut morom, du dañ koy tekkaleex Maodo ndax du moromam. Boo déggee ñu ne Maodo amut morom, du dañ koy tëkkaleex sëñ Touba ndax sëñ Touba amut morom. Mais amut morom bi maanaam du moromu seytaane, parce que seytaane la mu def ay siècle, Maodo ñëw na màbbal, sëñ Touba ñëw màbbal, Xaadimu Rasuul ñëw màbbal. Loolu la. Léegi nag fi may tëjee, sëñ Touba bañ ko ne tànnal sa garaat bu la gënal, mën a doon mbinaanu yonent bi moom gënal. Kii nag moom mbindaanu kan la? Loolu laay laaj. Waaw, mbindaanu kan la? Loolu laay laaj.
Tekkul dara, du mbindaanu kenn.
Du tus. Jërëjëf.
Du dara. Masek, maanaam Masek sax.
Maas.
Maas, Maas.